Professeur Mansour Aw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, madame.
Alors, ngay historien, sa xel màcc ci lépp li nga xam te ne jëm na ci histoire dëkk bi. Tey jile nag ñuy màggal fête de l'indépendance bi Sénégal moomee boppam, mu yemook 4 fan ci weeru avril. Nan ngay dundee li nga xam te ne mooy bés bi lee?
Xam nga, ñun, man historien laa, anthropologue. Sama liggéey moo di gëstu, di dellu si ci ay xew-xewu démb. Waaye Yàlla may nañu itam depuis 1958, boobu tax sax xale la ñu, waaye dañu dëkkoon ci quartier boo xam ne bi dafa bëri woon ay yëngu-yëngu politique. Référendum bi nga xam ne moo doon référendum 1958, ñu dañ ko vivre bu baax a baax a baax, ñun waa xale Fass Payotte, parce que dañu mobiliser woon, ànd dem teeru ji général de Gaulle, ànd ak nit ñi naan indépendance caca au Malien. Def ko foofu, def ko Sandaga, def ko aussi hôtel de ville. Fàttali rek ne que waxu indépendance dafa yàgg ci Sénégal. Suñu maam yi nga xam ne ñoo demoon première guerre mondiale, ba ñu delsee, dañuy yeewu ci tubaab yi, yeewu suñu diggante ak tubaab yi, commencé bind ay livre, commencé nag di wax naan dañu war a am suñu indépendance. Ku mel ni Lamine Arfang Senghor, mu nekk koo xam ne kii doomu réew mi la, bu ñu ràññee, ñi topp itam ci moom ba ci ay 1945 ba ay 58, ay génération intellectuelle bari nañu, ñooñu Ablaye Ly, Cheikh Anta Diop, ñoom ñépp seen wax moo doon lan? Indépendance nationale ak panafricanisme. Wax boobu daf fi yàgg. Sénégal yi yàgg nañ ci am yaakaar, yàgg nañ ci taxaw. Syndicat yi fi nekkoon démb nekkoon ay syndicat yoo xam ne xeexal nañu askan wi, xeexal leen seeni revendication, waaye dañu nekkoon itam ay mouvement yoo xam ne yi ñoom ñépp dañu àndoon di laaj indépendance nationale. Donc Sénégal moom, 1958, De Gaulle bi muy ñëw xamoon na ne que Sénégal di non li naan voté non moom moo waroon a jiitu, ndaxte dëkk bi dafa jax-jaxoon boo xam ne bii ñëpp indépendance, indépendance, kenn bëgguloon communauté franco-sénégalaise boobu, franco-africaine boobu ñu bëggoon, bu De Gaulle bëggoon a indi, mu doon constitution 1958. De Gaulle génne ay avion ñu tiitar Sénégal, waa réew mi, waa Cap-Vert, ba tax bi référendum bi amee, Sénégalais yi wote wii, ñu génne wii. Waaye ba tey itam nit ñi di continuer seen xeex, di ko continuer, di ko continuer, mu di syndicat yi, mu di parti politique yi, ñoom ñëpp ba ñu am suñu indépendance 1960. Kon indépendance bi ñun war nañ ci am satisfaction, am ci fierté. À chaque fois bu jotee dañ ko war a célébrer, même bu fekkee ne nag itam am na lu desoon ci indépendance bi 1960, parce que 1960 dañu signé ay accord de coopération. Accord de coopération yi dafa ne diggante Sénégal ak France, léegi Sénégal am na indépendance am, waaye itam France dafay toog, moo yore université bi, boo moo yore ay ministères yu bari, envoyé fa ay conseillers techniques, créé ñu tuddee conseil économique et social, bari fa ay nitam. Chambre de commerce bi ñoom ñu yore ko, lu ëppoon doole ci koom-koomu réew bi itam ñu yore ko, yore sax suñu diplomatie, amoon ay franchise ci port bi ak ñëpp, de sorte que daanaka daal dañoo néewal doole, jox ñu indépendance, waaye indépendance bi amoon woon lu des. Waaye nag itam ba ci jotee, ñun waa xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon dañ doon xeex ñaan nañu fi jëlee néocolonialisme.
Maanaam tubaab bi nag dem na, waaye demul, ñu ngi fi toog ba léegi. Loolu kon moo doon ñun suñu combat.
Alors
continué ko ba 1968 itam di xeex néocolonialisme.
Mais ba tey jile, professeur, ndax Sénégal moom na boppam ci plan yépp?
Sénégal moom na boppam, ndaxte moom moo war a jël ay décision. Bu nee lii la, ñu ne lii la, bu nee du loolu, du loolu. Waaye nag pour nga am indépendance entière et pleine dafa jafeñ. Amul benn dëkk au monde boo xam ne bii am na indépendance, souveraineté entière et pleine, nga xam ne dafa mën def lu tubaab tudd autisme. Autisme moo di dagg boppam ak le reste, lu mu soxla yépp moom mat na ci réewam. Amul benn dëkkam. Gis nga tey jii Trump, États-Unis mi ngi importé acier, mi ngi importé aluminium, mi ngi indi ay taxes yu bees, mi ngi wax naan que yéen waa réew mi war ngeen ci jógee, yéen étranger yooyu. Dafa war a rek nag amul benn dëkk boo xam ne bii am na souveraineté totale, nga xam ne mën a demal boppam ci lépp. Amul. Du France, du Chine, du Russie, du benn dëkk. Waaye ku nekk nag dafa war di xeex pour di matal indépendance boobu, pour man di matal souveraineté boobu. Souveraineté bu nekk, domaine bu nekk war na ci mën a demal boppam ba fa mu gën a sore, ba mu gën a sës. Waaye itam ñu xam ne que dëkk àddina bi dafa nekk ci li ñuy tudde interdépendance. Man am naa lu ma am, am na lu ma manqué, keneen ki am na lu mu am, am na lu mu manqué. Man li ma manqué mu ut ko ci keneen, keneen li mu manqué ut ko ci man, ñu mën a ànd nekk benn. D'autant que am dañu nekk dans le système des relations internationales, mu am Organisation des Nations Unies, mu am ay instances yoo xam ne ñoo ko bokk, mu di UNESCO, mu di Organisation mondiale de la santé. Kenn mënu demal boppam. Loolu mën nañ ko xam.
Professeur, nan nga gisee évolution Sénégal nag ci atum 1960 ba léegi, ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon njiitu réew, jugee ca Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Maître Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba tey jile Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Li ma ci mën a wax moo di nekk réew mi am na ay soppeeku, mi ngi dox ndànk-ndànk, waaye day dox ak di dellu gannaaw, la dex ak dellu gannaaw, am ay jàdd jàdd. Waaye ñun historien loolu duñu jaaxal, c'est ce qu'on appelle le cours de l'histoire. Le cours de l'histoire dafa mel ni rek kii bi dex bi fa muy jugee di mball di wàcce pour mën a dem géej, dafa am ay jàdd jàdd, yenn say mu dugg foo xam ne fii fu xóot la, yenn say mu yéeg, noonu lay demee. C'est la marche de l'histoire, c'est le cours de l'histoire. Dëkk bi mënuñu wax ne dara doxul, am na fi ay soppeeku. Senghor am na lu fi liggéey, ñu nangu ñu woon a gis dara na si liggéey na ko fi, waaye am na lu fi liggéey. Président Abdou Diouf dañ ko itam xeex, ñun mësuñu d'accord ak moom, waaye am na lu fi liggéey, am na lu fi indi, malgré que ci toogaayam le Fonds monétaire international ak Banque mondiale ci ñu gën a toog ci réew mi. Booboog léegi ba léegi Sénégal mënul génn te du génn ci loxo Fonds monétaire international ak Banque mondiale. Président Abdoulaye Wade ñun 2000 bi ñëpp àndee fal ko, mu nekk la première alternance, mu ñëw toog, am na ñu bu indi woon, maanaam ji mu liggéey suñu diggante ak Fonds monétaire international ak suñu diggante ak France, am na mu ci liggéeyoon. Waaye ba mu demee, le président Macky Sall dellu si lépp, de sorte que boobu léegi réewu Sénégal dafa nekk ci ay loxo li ñu tuddee les bailleurs ak les agences de notation. Agence de notation yi nag dafa am ci wàll yu nekk. Am na ñu yore économie yi, mu di Standard Poor's, mu di Moody's, moo di ñoom ñaanal yow am nga sàngam ci note, am nga note A, B wala C. Loolu moo lay may ëllëg loo soxla ñu mën la lebal, yombalal la ko, wala li ngay leb ñu yokk ko mu leer, mu kawe. Sénégal nag tey jii nii dafa wàcc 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 ba lu mu mën di leb Bu doon war a fay sax 2 dërëm, dana ko fay 3 dërëm wala 4 dërëm. Ñun fi ñu toll foofu la Sénégal toll léegi. Gis itam le fait que yeneen agence de notation yi nga xam ne ñu ne organisation de la société civile, mu di ay Amnesty International, ñoom ñëpp at bu jot dañuy def ay notation, droit de l'homme, droit de la presse, et cetera, la situation des personnes ñu nekk ci prison yeeg yooyu. Lu ñuy bind ne leen ne ñii avancé wuñu, dana tax ñu yore seen xaalis bi mën a indi seen xaalis. Yooyu, tant que mi ngi fi am, dafay am ay gàllankoor. Waaye li war a am nag moo di Sénégal yi ñoom seen bopp xam loolu, taxaw nag war a koo lijjanti seen bopp, xam ne que réew mi kenn du ko développé sans ñoom. Ñoom ñoo mën a développé seen réew, ñoom ñoo mën a indi jàmm ci réew mi, mën a doxal réew mi. Ñun loolu la ñuy xaar aujourd'hui ci autorité yi fi nekk.
Alors tey jile nag, bésu tey ji, li ko nar a marqué bokk na ci une prise d'armes, waaye tamit li nga xam te ne mooy défilé yu ñu faral di def, en tout cas ñu nama ko def tey jile, waaye ci ab thème boo xamante ne moom la ñu choisir, ñu ne daal vers la souveraineté technologique et industrielle des forces armées, jëmale ko en tout cas ci ñi nga xamante ne ñooy takk der yi. Nan nga jàngatee li nga xamante ne mooy thème bi ñu tànn?
Xam nga, souveraineté technologique, souveraineté industrielle, mën loo ko segmenté. Dafay nekk souveraineté technologique ak industrielle, économique, agricole, globale ci population bi. Mais tey ñun ñii, suñu force de défense yi ak de sécurité, seen armement ba dañ koy importé, bitim réew la jógee. Sénégal mënuñ produire ses propres armes, amuñu usines yi, amuñu xam-xam bi. Bëgg nañ ko nekk, mais mënuñu ko. Li ñu tuddee complexe militaro-industriel daf fi yàgg. Léegi dañu am doole, moom moo tax àddina bi mënatul am jàmm. Guerre fu lu nekk lañ koy créer. Gis nga li xew Ukraine, gis nga li xew Gaza, gis nga li xew RDC, mu di République du Congo, est du Congo, gis nga la am Kenya, fépp ci àddina bi. Complexe militaro-industriel faw ñu xam une histoire, ñii di xeex, ñoom ñu mën a jaay seeni arme. Ñoom ñoo am yenn avion yi, ñoom ñoo am missile yi, ñoom ñoo am yenn lanceurs yi, ñoom ñoo am couvercle bi nga xam ne loo sànni ci àddina, ñoom mën nañ koo capter, mën a ici. Ñun loolu amuñu ko Sénégal. Amul sax industrie alimentaire boo xam ne bi mat na, amuñu industrie de base bu di chimique boo xam ne bi fondamental, amuñu industrie de biens d'équipement. Le capital industriel est faible, il est faible, extra faible même. Waaw, loolu ban nga lan nga mën a toogal ay souveraineté industrielle des forces de défense? Wax la rek ak bëgg-bëgg. Nit ñi nañu def ndànk, xam ne fii li fi xew nit ñi xam nañ ko. Nañu ànd def ndànk, déglante ak réew bi ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne mën nañu ñu defar réew mi.
Professeur Mansour Aw, jërëjëf. May fàttali rek ne sa xel dafa màcc ci taarixu réew mi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Baax na, jërëjëf madame.